أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu turu boroom, na ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci xiyaamu leyli, julli guddi. Tey sunu dars mooy xiyaamu leyli fil qur'an, julli guddi, aaya yi nga xam ne lenn ci aaya yi nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala wax na ko ci alquran te di ci soññ jullit ñi bëgg ñu taxawe ko. Aaya yooyu bokk na ci tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurratu a'yun jazaan bima kaanu ya'maluun. Ci suratu sajda aya 16 aya 17. Sunu boroom subhaanahu wa taala mu ne ay nit a ngi nii yoo xam ne bu ñu tëddee seeni kawlal du ñu mën a nelaw, dañuy wëlbateeku ci kawlal bi ndeyjoor ak càmmoñ ak di jaaxaan. Tatajaafa junubuhum anil madaaji, ndax mbirum Yàlla da leen di yitteel ba ñoom du ñu mën a tëdd, dañuy tëdd ci lal bi di bërëngu di wëlbateeku. Seen xelan ca Yàlla ba dañ koy ñaan, yad'una rabbahum, noo ngi tëdd waaye nelawuñu ndax seeni xelan ca Yàlla bañ koy woo. Ñoo ngi koy woo ndax dañoo tiit ëllëg lañ fay fekk. Ñoo ngi koy woo ndax ñoo ngi yaakaar fii nu nekk muy indi leen fi xéewal, waaye fële tamit mu defal leen fa jàmm. Borom bi nee na ñooñu wa mimma razaqnaahum yunfiquun, la leen Yàlla may dañ ciy coppati di joxe. Borom bi nee na ñooñu fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum, ñooñu day cey su ngeen xamoon lañu leen dencalal, lañu leen nëbbal ëllëg ci luy bànneexloo seeni xol. Borom bi nee na fay naa leen ko jazaan bima kaanu yaamaluun, fay naa leen ko ndax lañu doon liggéey ci àdduna. Kon ngëneelu julli guddee ngoog, ay nit yoo xam ne seen xel day nekk ci Yàlla guddi ak bëccëg, duñu nelaw. Ibnu Kasir wax ci tafsiram mu ne yaani bi zalika qiyaamu leyl, ndax ñooñu kat julli guddi wa tarku newm, bàyyi nelaw, taxaw guddi di jaamu Yàlla, bàyyi nelaw, nekk ci seeni lal di wëlbateeku, ah ndax lan? Ndax Yàlla tabaraka wa taala. Doomu ndey, ñaareelu aaye borom bi tabaraka wa taala mu ne kaanu qalilan min alleyli ma yahja'un wa bil asxaari hum yastaghfiruun, ci suratu Zariyat aya 17 18. Borom bi nee na ñooñu ñoom de nekkoon nañ ñu néew, kaanu qalilan, nekkoon nañ ñoo xam ne ñu néew nelaw lañ guddi. Kaanu qalilan min al-leyli ma yahjaun, néewoon na guddi ñoom lu ñuy nelaw. Allahu akbar. Néewoon na lu ñuy tëdd ci seeni kawlal, néewoon na. Lu ko waral? Ndax jaamu Yàlla tabaraka wa taala, ndax julli, kabbar, ruko, sujjóot, di màggal Yàlla guddi gi. Waaye ñooñu Bu ñu fanaanee julli, bu ñu fanaanee guddi gi di julli, su fajaree wa bil ashaari hum yastaghfiruun, dañuy toog di jéggalu Yàlla. Amoon na benn jaam ndeysaan bu jigéen bu benn waay jëndoon, yóbbu ko këram. Guddi jot, ndaw si fanaane naafila, fanaane naafila, waa kër gay nelaw ba fajar jot. Waa kër gi yeewu fajar julli. Ndaw si daal di yuuxu ñëw ca boroom kër ga ki ko jëndoon, ne ko: yéen de kenn gënu leen a bon, xamu leen Yàlla lu dul julli fajar. Man de bëggumaa nekk ci kër gi, delloo ma kër ga ma jënde woon. Mu daal di koy goreel ngir Yàlla. Mu ne jaam yu bon a ngi nii, jaam yoo xam ne xamuñu Yàlla lu dul fajar. Laa ilaha illallah. Guddi Yàlla bokkul ci seen programme. Ab jaam. Mbokk jullit yi, Yàlla nee na ñii néew na luñ daan nelaw guddi, njël dañ daan toog di jéggalu Yàlla, di bàkk Yàlla, di ko kañ. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Dañuy toog di jéggalu Yàlla, di jéggalu Yàlla ba fajar jot. Beneen aaya bu sunu borom subhanahu wa taala wax ci ñiy julli guddi, mu ne amman huwa qaanitun ana alleyli saajidan wa qaa'ima yahzaru al axira wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi allazina ya'lamuun wallazina laa ya'lamuun innama yatadakkaru ulul albaab. Sunu borom nee na jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, waaw, maa ngi lay laaj, ki nga xam ne dafa taxaw guddi gi di julli di sujjóot, ki nga xam ne dafa taxaw ngir moytu àllaaxira, ki nga xam ne dafa taxaw ngir yaakaar yërmande Yàlla, borom bi nee na ndax ñi xam ak ñi xamul ndax yem nañ? Hal yastawi allazina ya'lamuun wallazina laa ya'lamuun, ndax ñi xam ak ñi xamul yem nañ? Wallahi tontu bi mooy yemuñu. Ku xam ak ku xamul yemuñu. Borom bi ne lii nag ña ciy fàttaliku mooy borom xel yi. Innama yatazakkaru ulul albaab, borom xel yi ñooy fàttaliku ci lii. Mbokk jullit yi, kon ki nga xam ne day nelaw guddi, xamul Yàlla dig gi mu dige, xamul Yàlla tëkku gi mu tëkku nit ñi, kooku ndax yem na ak ki nga xam ne xam na? Déedéet. Wax nañ benn waay, yaa rajul al layl, guddi gi dey na ngeen ci takku ngeen dëgër, jiddu rubba du'ain la yurad, takku leen ci guddi gi ngeen jaamu Yàlla, ndax bëri na ñaan ngoo xam ne guddi Yàlla du ko delloo. Wallahi mbokk yi, bëri na ku sujjóot diggante 4 heures ba 4 heures et demi ba 5 heures nga sujjootal fi Yàlla, bàkk ko, kañ ko, ñaan ko, te say aajo fajuwut. Loolu néew na, néew na lu jullit di sujjóot guddi di jaamu Yàlla tabaraka wa taala, di ko bàkk, di ko kañ, lu dul sunu boroom subhaanahu wa taala dana nangu sa ñaan. Bu dee ay jafe-jafe la, Yàlla dina la ko teggil. Bu dee feebar la, Yàlla dina la saafara. Lu mu mën a doon nga soxla ko ci mbiri àddina wala mbiri alaxira, del taxaw guddi gi di julli. Mbokk yi, julli guddi amul lu mu tollool. Julli guddi amul lu mu tollool ci kaw suuf. Loolu na ko jullit bi xam, loolu na ko jullit bi xam, na ko jullit bi boole ci pas-pasam. Sunu boroom subhaanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne moo tàggat saxaabatul kiram ci julli guddi. Inna rabbaka yaalamu annaka taqumu adna min sulusi lleyli wa nisfahu wa sulusahu wa taifatun min allazina maak, wallahu yuqaddiru lleyla wannahaar, alima an lan tuhsuuhu fataaba alaykum faqra'u ma tayassara min alqur'ani, alima an sayakunu minkum marda wa axaruna yadribuna fi l ard yabtaxuna min fadlillah wa axaruna yuqatiluna fi sabili faqra'u ma tayassara minhu. Ay aaya la yoo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala mi ngi ci wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla di ko wax début l'islam, xam naa ne da nga daan taxaw guddi gi di julli ba mu jeex, wala nga taxaw benn ceer bi julli ko. Am na du yow rek ak benn kuréel boo xamante ne dañoo gëm Yàlla ànd ak yow. Kon mbokk yi, ay aaye ngi nii doon ñu soññ ci julli guddi. Ba subaak jàmm ñu ñëwaat yéen lan la sunna wax ci julli guddi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.